Ba tey gis nga ayatul kursi yi, ayatul kursi bi nga xam ne mooy sangub aay, di aaya bi gën a màgg ci alxuraan, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp kuy def saa yoo julee ba noppi jàng ko, faatu rek moo la tee dugg àjjana. Te xadis boobu Sëñ Tuubaa indi na ko, way ko ci Masaalikul Jinaan. Ayatul kursi yu ay arafam 190 la. Contrairement li téere lasaar yi bind, téere lasaar yi ñoom dañuy def ne aaya xarafi ayatul kursi yi 170 la, toll ak muin, waaye du 170 de, 190 la. Comme neex nga compter ko par A ou par B. Aaya xarafi ayatul kursi yi mënut a nekk 170. Même xaraf yi nga xam ne dañ ko baamuwul sax, xaraf yi ñu baamuwul, boo ko jëlee moom dong du tax mu nekk 170. Kon lii xarafi ayatul kursi yi cent.